Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey le vendredi 3 janvier 2025, dellu soit ak yéen seen actualité politique nationale, seen actualité énergétique ak seen actualité sociétale. Xam ngeen ne nguur gu bees gi nga xam ne toog na fi di bu son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, te kii di Ousmane Sonko doon sa njiitu jëwriñ, ñoom dafa mel ne kàllam bi nga xam ne moo doon seen bàkk, muy lu ñuy wax souveraineté, mu wuteeg lii nga xam ne moom mooy jub, jubal, jubanti bi nga xam ne dañ ko bëgg a adossé ci souveraineté. Ci souveraineté boobu nag laa bëggoon ñëw indee quelques pàcc yi nga xam ne ñu ngi ko cay amal benn taxawaay bu am solo, ndaxte accord de pêche yi nga xam ne moo doxoon ci réewum Sénégal ak Union européenne, doon gàllankoor moolu Sénégal yu bëri, accord de pêche yooyu noonu dàq nañ ko, mooy maanaam niilal nañ ko. Mu am aussi ay projets yu am solo yi nga xam ne gouvernement bi teg na ko, mu jëm ci lii nga xam ne moom mooy les autoroutes de l'eau. Xam ngeen ne am nay gox yu bëri ci réewum Sénégal yi nga xam ne dañoo ñàkk ndox, mooy maanaam amuñu ndox mu sell. Touba dina bokk ci autoroute de l'eau yooyu noonu. Dëkk yi nga xam ne daal Lac de Guiers daaw leen doon alimenté, ñooñu ñëpp autoroute de l'eau yi dina leen jox. Mais bii nga xam ne moo ci yëpp jafe-jafe, ñu koy wax la deuxième ville du pays di Touba, moom tamit dina am benn usine bi nga xam ne ci buntu dëkk ba lañ koy def. Mu nekk jafe-jafe bi nga xam ne mooy jafe-jafe bu gën a mag ci dëkk Touba. Loolu moom nguuru Diomaye ak Sonko ñoom dinañ ko saafara, ndaxte xaatim nañ kayit yi ba pare. Moom yeneen décision yi nga xam ne jël nañ ko, mu nekk aussi lu am solo, maanaam pétrole bii nga xam ne moom mooy tukkee Sangomar. Léegi Birame Souleye Diop bi nga xam ne mooy le ministre de l'énergie ak du pétrole nee nañ dañ koy raffiner ci réewum Sénégal. Xam nga booy exporter pétrole brut di nga am njëg, waaye boo ko raffiné maanaam da ngay multiplier lii nga xam ne moom mooy say bénéfice, ndaxte produit bi nga xam ne dañ koo raffiné ba pare, mooy produit dañ koo transformé ba pare doo ko di jaay, moo ëppati valeur foofu produit bi nga xam ne produit brut la. Ndaxte produit brut boo ko exporté, kañ koy yónnee pétrole brut bi moom da koy raffiné. Xam ngeen ne Nigéria jëlul woon yoon bi ni mel, moom nekkoon na producteur de pétrole bu yàgg, waaye amul woon raffinerie daanaka ba mu dëkk dalee exploité pétrole ba léegi. Te Sénégal bii nga xam ne amuloon pétrole sax, amoon na SAR, ndaxte SAR depuis indépendance yi, depuis temps ñoom Senghor lañ créé doon Société africaine de raffinage. Mu nekk li nga xam ne xalaat bu am solo la woon, te boobu fekk na Sénégal amul woon pétrole, amul woon gaz. Tey bu fekkee ne expertise bii nga xam ne réewum Sénégal am na ko ci raffinage, ñu am lii nga xam ne mooy Sangomar, moom pétrole bi nga xam ne pétrole bu qualité la. Le fait que gouvernement bi jël décision ne sunu pétrole fii lañ koy raffiner, te loolu à partir de weeru juin 2025 la ñuy tàmbali li ni mel. Xam ngeen ne démb maa ngi wax ci lii nga xam ne moom mooy problème sociétal bu société sénégalaise, jëm ci waajur yi nga xam ne ñoom benn kàllaama kot la ñuy fësal, mooy lu ñuy wax axu njureel. Tey seen doom yi di leen fitnal ci axum njureel. Waaw, man maa la jur, maa la ëmb 9 weer, maa toogoon ci taabal bi, kon waroo ma bañal dara, lu ma la wax da nga ko war a def. Yëf yi mu ngi commencé jur ay njombe bu baax a baax a baax ci lii nga xam ne mooy wàllu waajur yi ci seeni njaboot. Wax naa leen ne les enfants ont des droits, te amul benn doom bi nga xam ne da nga sàkku ñëw ci àdduna. Képp ki nga xam ne doom nga rek nga gën a si àdduna, say waajur ñoo am bëgg bi, ñoo am cofel bi, ñoo am yéene bi ëmb la, jur la pour nga mën a ñëw, ñu concevoir la, mooy maanaam ñu concevoir la pour nga mën a ñëw gane si àdduna, à moins que mu nekk ñii nga xam ne ñoom dañoo ëmb te bëgguñoon ëmb. Te loolu xam nañ ko, mooy ñii nga xam ne ñooy def lu ñuy wax infanticide, moom ñoom jur di sànni, di jur di rey, wala ñii nga xam ne ñoom daanaka bëgguñu dara ci lenn luy paternité, ba nga xam ne ñoom bu ñu amee doom duñ ko dee toppatoo. Mais ñii nga xam ne ñoom ñoo am yéene bi, ñoom ñoo am sàkkuteef bi, ñoom ñoo am désir bi concevoir ay njaboot ba pare, njaboot yi la war si ñoom duñ ko def. Loolu moo gën a bëri ci société sénégalaise. Et mooy li ñuy wax ne xale yi léegi dañ leen livrer à eux-mêmes. Seen éducation dafa des, seen njàng dafa des, seen dundin dafa des, seen dëkkin dafa des. Ñun nag yeneen pression yi nga xam ne parents yi dañ koy teg tout tànk yi bañ duñ ko teggi. Démb ci Kaffrine, ci fayu feet yi, am na benn xale bu jigéen bu am 17 ans bi nga xam ne dafa faat boppam, dafa xaru, ndaxte dañ koo may ki nga xam ne bugg ko, mooy lu ñuy wax mariage forcé. Mu nekk beneen mbir bi nga xam ne aussi famille xale yi dañ koy dund. Maanaam bu ñuy xool société bi, am na ay mbir yu bari yi nga xam ne Pression yi nga xam ne xale dañ koy dund ba jëm ci lu ñuy wax inceste, muy jëm ci lu ñuy wax viol, muy jógee ci milieu familial, mooy maanaam ñi nga xam ne ñu leen sës rëkk, moo xam nijaay la, moo xam cousin la, moo xam mbir la, lu leen di sàkku te duñ ko mun wax. Suñ ko waxee, dañ leen di wax ne ubal sa gémmiñ, loolu boo ko waxee da ngay tas famille bi. Te yooyu dafa nekk ay phénomènes yi nga xam ne mu ngi commencé di bëri ci société bi trop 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 trop, te dañ koy bëgg a mëpp mëppal. Ba tax na ma baamtuwaat ko, waajur nu mu amee ay sañ-sañ si njabootam, noonu la aussi amee ay devoir si njabootam. Waajur yi war ñoo toog rek di xaar seen doom yi defal leen teraanga, seen doom yi tabaxal leen kër, yóbbu leen màkk, dina leen oto. Am na benn image bi nga xam ne dama ko gis, c'était une image assez révélateur ci waajur yi fa ñu teg seen doom. Gis naa benn footballeur bu mag bi nga xam ne dafa jënd oto bu bakkane, jagleel ko yaayam. Gis nga surprise bi mu ko defal yaay ji, mu ngi mel ni cadeau bi da koo soofantal, maanaam kenn gisul benn signe bànneex ci waajur bi. Gis nga bañ koy woo ne ko kaay, dañ laa defal teraanga, kanam gi mu ngi ko fas ba léegi, firiwul kesan, saafantewul ak doomam, wonewul benn signe mbëgte ci lii nga xam ne doomam dafa jàpp ne lu rëy la ko defar, jënd oto bu bakkane, bu cher, bu rafet, nga ñëw di ko may sa yaay, du retaan, du bëñ bu feeñ, du saafante, du ay kàddu. Moom daal fas na kanam gi, du doxantu ndànk, mel ni daal mbiri daal devoir la, maanaam da ko yellool, moom moo ko liggéey, donc dañ ko war a defal. Amul lenn li nga xam ne war naa wax doom ji jërëjëf ba àdduna bi gis ne moom kontaan na, wane benn signe de satisfaction, benn signe de bonheur bi nga xam ne doom ji dina ko gis en retour. Mu nekk image bi nga xam ne c'est assez révélateur de fii nga xam ne fa la njaboot yi, waajur yi teg seeni doom jëm ci lii nga xam ne booy pression ba ñu leen di teg. Ba pare ñoom dañoo jàpp ne pression boobu noonu lu war la, ba lépp li nga xam ne affection la, ba lépp li nga xam ne cofeel la, dañ ko dee faral di gis si waajur yi. Même bu fekkee ne teraanga la sax, dañuy jàpp ne teraanga boobu noonu lu war la, seen devoir la, dañ ko war a def. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal kenn lu jàmm ak salaam.